Man nag dara li ma ci bett bariwul, parce que man ne woon naa fii mardi passé, bu ñëwee dina attaqué ñu yor justice bi, attaqué ëttu tasukaaru xibaar yi, këru presse yi, attaqué politiciens yi, attaqué Diomaye, attaqué Madiambal, dem yoonam. Nga ni ma looy xaar ci moom? Man la dara, parce que mënumaa jox dara. Loolu la réussir. Beneen bi ci des, ma fàttali leen ni dafa joxe woon rendez-vous le 28, le 8 novembre. Dañu woon le 28 novembre day daje ak ay militants ak ay militantam.
Les martyrs.
Voilà, martyr boobu, rendez-vous boobu mu joxe woon, moom la doon feddliwaat foofa ca Assemblée nationale. Moo waral yaakaar naa ñi ko doon seetaan tey yëg nañ ci seen xol ni meeting bu xumb la, parce que tàccu yaa ëpp wax ja. D'abord loolu nag, sénégalais bi toogoon di xaar ñett de doon nañ ko ci xaar ñett. Man nag bokkuma woon ci ñi ko ci doon xaar, parce que xalaatoon naa ni munu cee indi développé ma ci dara, muy mbënn mi dox ci diggante Bakel ak Touba. Solution bi lan la pour déwén mu bañ leen a dal? Beneen bi ci des, la xew fële ca université Cheikh Anta Diop ba démb ñu doon tëgg ay boole ki paan, muy concert casserole boobu nga xamante ni si moom moo leen ko jàngal. Bi ko ñetteel mooy koomu réew mi na sax lan lañu ciy apporteel, parce que yëg nañ ni sax déclaré waxaale na ci tukkeem bi mu tukki woon bërki démb bay naw tukki bi ak koom mi. Tukki bi nag mënut a leere noonu tant que toogul faram fàcce ko suñu bopp ba pare, ñu soog a xam tukki bi lu tukki tukkee, parce que tukki yomb na, façon tukki win nañuy waxtaanee. Beneen bi ci des mooy député bi boycotté am na raison, député bi ñëw am na raison. Pape Djibril Fall dafa réussir lu sénégalais yu baree baree bare doon xaar ni du ñàkk kenn ci ñoom jéem ko réussir kemtulaay kàttanam, muy def cokkaas jëme ci Ousmane Sonko. Comme du homme d'état, homme d'état yi la, ba cokkaasee ci moom dina réagir. Ñu gisaat it beneen député ñu koy féliciter, Tafsir Thioye, mu posé question boo xam ne sénégalais bu ne bëggoon ngaa jàkkaarloo Ousmane Sonko ba posé ko même question boobu ci moment bi ñu toll, muy 1000 milliards yi nga ni woon gis nga ko ci compte. Ban compte nga ko gis? Kan moo ko moom? Kan moo ko ci dugal? Compte bi ndax daa nekk Sénégal wala ndax état bu Sénégal daa amul accès ci compte bi? Kan moo dégg mu tontu ci? Ku am tontoom nag moo ko indil. Ousmane tontu ci benn yoon. Kon compte boobu waxi kese la woon, wala compte bi daa dem ci yeneen loxo, wala compte bi daa doon compte boo xamante ni si dañoo jàpp ne 1000 milliards moo fa nekk, far 1000 journal nekk fa. Ñu dem ba xool ko muy ay kayitu journal, ñu ubaat, ñu dëppaat compte bi dem seen yoon. Moo tax nangootuñ cee yee yàbbi. Merci beaucoup, honorable député Tafsir Thioye. Mais albarke Pape Djibril Fall. Pape Djibril waxul lu rëy, yambar du baat bu rëy, kilifa mën na ko wax. Yambar ci kër yi, sa papa danaan la jot li ma siwo boobu, nga ne ko jàkk attanoo ko, mun la bàyyil yow yambar nga rek.
Waaye kilifa nga ne ko yambar nga tamit, loolu itam.
Non, Pape Djibril waxul kenn yambar nga. Dani il faut ngeen déglu Pape Djibril.
Waaye ñi fa nekk itam ay kilifa la.
Non, dani non, xaara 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 seex baatu wolof kay boo ci yegsee bàyyil ma faram fàcce ko. Pape Djibril waxul kenn yambar nga. Dani takk leen seen digg yi te noppal ñu ci date bi ak Macky Sall. Takk seen digg li liggéeyal askan wi ndax sonn nañ, te bàyyi seen yëfu yambar yi ngeen di def. Yëfu yambar daa mën a passé ñu dénk la, suba goo xëyee ñu liñ la dénk mënoo ci dara, da ngay toog di wax rek. Kilifa sax bu defee yëfu yambar mën nga ni ko yambar nga. Fatima, kilifa bu defee yëfu yambar mën nga ni ko yambar nga, parce que yëfu yambar kuy wooteeg gentleman waru ko def. Pape Djibril waxul lu ay te Pape Djibril sa wax jooju Sénégal gépp ñu ngi la ciy félicité. Dangaa wax cokkaas, te cokkaas bi it li nga ci jublu woon mooy nit dox jëm si ci yow tërëf, te réussir nga ko 100%, parce que Ousmane bi mu lay tontu dani yambar mooy kiy toog ci plateau wala mu toog ci écran di jooy, wala yambar mooy góor gi nga xam ne saa bu waxee jooy. Mais barki Dembo Ndiaye dafa fàtte ni njabootam muy El Malick Ndiaye ak ñi mu jiite dem nañ toog ci benn jataay di def concours ku dàq jooy. Concours ku dàq jooy ba nag, ka jël coupe ba mooy ka sol yére yu vert ya, moom daa jooy ba baxa tey lang, te ci ñoom la bokk. Ñu gisaat Birame Souleye Diop mu jooy ba sërxët. Moo tax bi mu ko waxee, automatiquement xale yi dañoo dem ci biir mafia bi dagg vidéo yooyu boole kook waxam ji indil ko ko ni ko say jooykat yii kat ñoo jëlagun coupe bi. Pape Djibril Fall bu fekkente ni jooy na tim ngir jafe-jafe askan wi, te loolu jooyloo na gor su ne, jooy ngir li muy gis ci àll bi, moom muy def tournée saa su ne, di def tournée ci àll bi, gis jigéen ju wasin ci kaw sareet, gis jigéen joo xam ne dañ koy jéggil dex mu wasin, gis góor goo xam ne day dem ba làq troisième âge am, 60 at ak lu teg, Wopp, duñu am lu ñu ko yóbboo hôpital, mu des ci ëtt bi, ñu koy jambal ay reeni mbante. Loolu ku ko gis tadis gor, boo delsee ci Ndakaaru di ko expliquer war ngaa jooy. Loolu ku ko gis te di député, boo delsoo ci Ndakaaru di ko expliquer war ngaa jooy. Parce que lu tax nga war a jooy mooy ñooñu nga gis ñuy dund jafe-jafe boobu, gis ñoo xam ne pour ñu naan dañuy tànq ci déeg, teeyal ko ba mu teey ñu doog a naan, te déeg bi ñuy naan ci la ñuy sangu, ci la ñuy fóot, ci la ñuy bàcc, ci la ñuy sumb. Loolu ku ko gis te nga dis gor, boo dikkee di ko expliquer war ngaa jooy, parce que ñooñu seeni 3 dërëm, seeni 5, seeni 20, seeni 4 dërëm ci lañ lay fay yow député bi, ba tax nga am matuwaay mën a war oto boo xamante ni si oto bu confort la, mën laa yóbbu ba ci àll bi fi gën a sori, te jëndoo essence, jëndoo gasoil, jëndoo dara, ànd ak sécurité, dem ñëwaat. Loolu boo toogee di ko expliquer askan wi war ngaa jooy ba sërxët. Kon Pape Djibril, jooy ngor nga jooy. Jooy yi ñu war a waxtaane nag mooy ñi toog jekk ba mu yàgg, ñoom ñëpp ñu maase di jooy, tudde muy concours ki dàq jooy. Ka dàq jooy nag, El Malick ma fa nekkoon na xam ne borom yére bu verte bi jël na ndam le, bu doon coupe moom lañ koy jox. D'abord ma daaneel foofu, Fatima, mbir mi méttiwul. Li tax méttiwul mooy xam naa ne daañu ci dikkaat, mooy jàngat bu bari moo am ci li amoon tey Assemblée nationale, parce que wax na ba wane ni majorité Assemblée nationale waa Pastef la. Kan lay waxal? Président Diomaye. Wax na ba wanewaat ni ñi ñu tëj ci kaso bi, niñ leen tëjee warul demee noonu, te moom mu fëggoon dëndam démb. Booba nag Sonko moo doon wax, tey Ousmane moo wax. Sonko moo waxoon bërki démb, wax ni su ma nee ministre de la Justice jàppal Déthié Fall, mu wax procureur mu poursuivre ko, jàpp ko, ñu dugal ko ci kaso bi, daal ni damay effacer chroniqueurs yi. Booba Sonko moo doon wax. Dem Fuuta ni Farba Ngom jërul ngeen koy votel, parce que bu ngeen ko voté dañ koy jàpp dugal ko ci kaso bi. Booba Sonko moo doon wax. Mu dem Géejawaay ni bu leen woteel Lat Diop, parce que bu ngeen ko woteelee dañ koy jàpp dugal ko ci kaso bi. Booba Sonko moo doon wax. Barki Dembo Ndiaye, le 8 novembre, Sonko moo wax, moo ni képp ku ne date as kase amul, dañ laa war a fëgg ci kaso bi. Tey nag Ousmane moo doon weddi wax yooyu, du Sonko moo wax tey. Tey Ousmane moo toog seen yére bu bula weddi mbooleem lu Sonko waxoon, bëgg a jël ñi ñu jàpp ñëpp jox ko Jomaay. Jomaay nag na am fulla jutal ne toog jàppale sam, te xam ne Sénégalais yi ñaawuñu njort ci ñi ñu tëj ci ne ci Jomaay la jëm wala, parce que ki doon wax di wax li mu bëgg ak ni mu ko bëggee ak ñi ñu bëgg ñu tëj leen, moom ba tey mooy taxawaat di weddi boppam. Kon ñi ñuy dugal ci kaso bi ñëpp Ousmane la, du Jomaay. Foofu nag li ma ciy daaneel.
Très bien.
Fatima, ma jox la mooy bu ci kenn am njort lu ñaaw ci ne Jomaay mooy tëjee.
Modou,
Ousmane mi yàgg bëgg ñu tëj nit ñi moo tëjee, daa dem nag ba fi ñu toll diggante bi naqari, sëy bi xaw a ñagas, mu bëgg a jël lépp dóor ko Jomaay. Loolu nag Abdou Nguer am nañ lu ñu ci junjooñ, mën naa am ci kanam tuuti ak Ndoumbelane dana ko leeral.
Très bien, président, maa ngi lay nuyu ci yow itam. Ñu ngi woon ci li nga xamante ne moom moo di peut-être discours bi mu tenir à l'Assemblée nationale, janook ay députés yi nga xamante ne ñoo fare ci moom.
Waaw Fatima, maa ngi lay ziar. Gars yi, ku mën a moytu corniche moom nga moytu ko, man xaw nañ maa xaañ léegi. Waaw.
Metti na trop.
Man ku ko mën a moytu moom na nga ko moytu, parce que boo même booy traversé ak oto, boo moytuwul ñu toj sa pare-brise wala ñu xaañ la.
Non, les étudiants actuellement à l'université Cheikh Anta Diop.
Corniche ba, étudiants yi.
Corniche.
Tax xaw na tàng na trop ak.